Waaw, mu ngi taw taw bu fort sax fii ci Ndakaaru Njaay. Xaw ma nag yeneen localité yi.
Fii si ñu biti Feeling Dakar nii.
Waaw, fii ñu nekk nii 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 mu ngi taw. Waaw, mu ngi taw nii.
Taw.
Waaw.
Ku la ko wax?
Xéewal la. Sama gars yi ñoo ma ko wax léegi, ñoo ma yónnee message bi, xamal ma ne ma mu ngi taw. Te moom faaw mu vérifier ko moom. Xanaa doy ma la, man source bu leer laay jëlee, source bu wóor ci laay sukkandikoo ne fii mu ngi taw. Voilà, sant Yàlla la rek, comme dem nañ ba Sénégal di taw ci at waxtu sedd. Loolu baax na ba tey. Voilà, mu ngi noonu. En tout cas daal, yal na Yàlla sàmmuñu te sàmm mboolem koo xam ne ab jullit nga te Yàlla may la. Ah, kii kan la waay? Voilà, dañuy dem ci weneen. Xanaa léegi gëm nga ko? Waaw, man fii ma toog laay toog, ñu may informé.
Mu ngi taw yow.
À travers Feeling Dakar.
Ah, maa ngi mel ni ku nekk Paris.
ñëpp lay jox Information. Fii ma toog laay toog, ñu ma yónnee information yi, message par message laay jot. Jërëjëf madame Diop, merci beaucoup, directrice bi nga xam ne moom itam day liggéey rek, lu baree bari ci suuf lay nekk di liggéey. Donc dañuy demaat ci beneen cas ba tey, dañuy des ci Gambie parce que Gambie lañ fa war a yebbi bari na. Beneen bi ba tey ci Ndeye Gueye la ba léegi, mooy sa duo ak Ndiolé Tall. Ñu bari dañ koo rafetlu, nekk duo boo xam ne ñëpp dañ ko doon xaar. Macha Allah, keroog dernier jour ñëpp jékki-jékki seen Ndiolé Tall fële fële, Ndeye Gueye yéegee ne ngeen def duo bu am solo, mu fecc nga fecc, ambiance bi neex ci kanamu Wally Ballago Seck. Loolu ñu bari dañ koo rafetlu.
Waaw, loolu c'est loolu ndeysaan, li ma waxoon rek laay waxaat ci kaw chaîne bi, parce que man boobu liggéey naa ba pare, yéen avant ngeen yegg si.
Waaw.
Man dama daw.
Ci nga dellu summi say yére.
Dama daw simmeeku.
Waaw, ci hôtel ba.
Ca da hôtel, parce que comme que hôtel bi ak fi Wally fi ma fi ak fi Wally doon tëggee matul 4 minutes. Ma daw ñëwaat simmeeku, sol samay carax, parce que damaa ñëw fekk xale jigéen yëpp sol ay carax. Man xaaral kon ma daw simmeeku, sol samay carax ñëw. Mais liñ Ndiolé Tall fecc, parce que dafa mën a fecc nag.
Yee, Ndiolé kay keroog la bett ñu bari.
Et amul bett.
Man musuma xam ne nii la ma ne.
Man bettuma, barke Cheikhul Khadim, man bettuma yow.
Ndiolé taasu rek la mën.
Man Ndiolé daram bettuma.
Lu ne ci saag bi yooyu noonu rek.
Barke Cheikhul Khadim, su mënul taasu dañ koy duma. Ndax Ndiolé bi mu nekkee xale bu ndaw lay ànd ak yaayam Ayda Ndiaye, sama yaay Ayda Ndiaye di taasu.
Ndax yaay yaay ja ak mën.
Bi Ndiolé feccee sama yaram tàng, ndeysaan, ñi am ñu nekk ci scène bi, tëggkat yi di way tee ngaa yéeg, ma ne ah bàyyi leen, mënumaa yéeg, damaa sonn, sama tànk yi day metti, parce que solu ma woon sama genouillère yi. Man su ma solu sama genouillère du ma mën a fecc. Kii moo ma buux, kii.
Ne la yéegal.
Moo ma buux. Mais li Ndiolé fecc moo sedd sama xol. Maa ngi ko filmé nii ba tey sama portable. Ma yéeg, ndeysaan, ambiance bi neex. Mu taasu lu neex, ma kontaan, ma feelu ko vraiment. Mais am na ci namit ñoo xamante ni gisewuñ ko noonu.
Waaw, ci ñooñu moom.
Waaw, parce que am na ci ñoo xamante ni yaakaar nañ ni defante la, te or que man du ma defante, du ma defante, man xaw ma loolu. Surtout nag Ndiolé Tall. Tey ma nettali la lu garaaw a garaaw garaaw. Man li ma téyee Ndiolé Tall.
Allez-y, waaw.
Man nit ku nekk rek am na lu ma lay téye ci àdduna.
Waaw, loolu am na solo.
Ndiolé da doon jaay ay zip paysanne. C'était en 2010 xaw ma ay 2011. Ndiolé yàgg na de man ak moom. Muy jaay ay jupe paysan, ma leboon ko ci benn. Fay ko ba desal ko 3000. Mu ñëwoon côté boobu, jaar suñu kër seet, jaar suñu kër di ma seet pour ma jox ko. Mu ñëw fekkuma fa. Yàlla dogal mu ñëw fekkuma fa. Mu ñëw net, ndeysaan, tombeek sama yaay feebar. Mu jël sama yaay yóbbu ko hôpital.
Moom Ndiolé.
Waaw, yab ko ci otoom. Ndiolé yàgg naa yor oto, yab ko ci otoom. Barke Cheikhul Khadim, man du ma wax nit ku ma defalul dara, du ma la waxal dara. Parce que rus naa loolu, te ñàkkuma fayda it, te kenn du ma yab. Ku ma defalul dara du ma la waxal dara. Sama yaay feebar, Ndiolé jël ko yóbbu hôpital, te man nekkuma fi de, damaa génnoon. Mu jël sama yaay yóbbu hôpital, faj ko, jënd ordonnance yi, indiwaat sama yaay ci kër gi.
Est-ce que
Man loolu laa jàppee Ndiolé. Moo tax ma ne ko mën naa joteeg ñëpp ci Sénégal ba mu des yow.
Ndeysaan.
Sama ngor mayuma loolu.
D'accord.
Man loolu laa jàppee Ndiolé.
Kon ñiy wax ci beneen sens bi.
Te lu mu def dama koy apprécier, barke Cheikhul Khadim. Sama anniversaire, ku ne xam na ni le 5 février man mooy sama anniversaire.
Waaw, da nga koo annulé ndax.
Chaque année ma def ko diine.
Mais keroog jour bi ma Ndiolé yónnee affiche am, ma dugal ko. Damaa bind ci suuf daal ni sama bos du ma ko mën a def.
Ndax moom.
Benn, du ma ko mën def ndax Ndiolé. Ñaar, bi ma organisé sabar, kilifa yëpp jàppale ma, yàggul.
Waaw.
Est-ce que dégg nga li may wax de?
Bu baax.
Ba pare Ndiolé ñu bokk suñu faramaare.
Muy Wally Seck.
Donc et avant tout d'abord, excusez-moi s'il vous plaît, j'ai oublié quelque chose.
Faaw ngeen na mën a juboo nag. Waaw.
Tey la sama anniversaire bu borom kër Papa Boy Djiné. Ma koy wax joyeux anniversaire, happy birthday to you, longue vie à toi, enjoy your day. Yow la Dior Diop sa maam, saa xewar sa maam, saa xewar Fatma, saa xewar soxna May, yaay borom Jolof, yaay borom Pampi. Papa Boy Djiné, longue vie à toi, enjoy your day. Dundal loo fekkee, Yàlla na nga dund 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 ba li nga bëgg yëpp suñu borom defal la ko. Longue vie à toi, Papa Boy Djiné.
Amin, amin. Nga ni Ndiolé moo tax nga annulé sa date anniversaire bi.
Non, dama ni la
Waaw, moo tax nga annulé le 5 bi.
moom le 3 la def.
Le 3 la def, yow le 5.
Man le 5 février mooy sama anniversaire.
Moom mu tax nga annulé sa bos yow.
Waaw, li gën a yokk tax moom ci la bokk, parce que man, est-ce que dégg nga ma?
Ak waaw. Waaw, moom ci la bokk.
Moom ci la bokk. Waaw, mais man damaa defoon sabar yàggul dara,
Mu réussir, ñëpp ñëw jàpp ci.
mu réussir. Waaw, léegi su ma defaatee le 5 février day mel ni dam gëwma Yàlla. Est-ce que dégg nga ma? Te sama nawle di def benn fan, ma teg ci benn fan ma bëgg a def, munul nekk.
Waaw, loolu de.
Moo tax ma gën a annulé.
Waaw,
Te Yàlla na ko ci Yàlla may ndam, may ko réussite totale. Mais dama leen bëgg a xamal rek ne Ndiolé c'est une sœur à moi.
def nga lu rafet.
Rakkam Fatou Ngom man rek la bëgg, barke Seydina Mohamed. Ndiolé doomam Maam Jaara man la ko ndayale. Dama bëgg nit ñi ñuy xam loolu.
Waaw, kon lii yëpp am na ci.
Xam nga dafa am yoo xamante ne kenn du ko wax. Man bu wax jotul rek duma wax.
Jaru ko.
Li ma xam bari na de.
Waaw, loolu moom
Man état la, secret état la, état
ñi ko xamul ñoo ko xamul, waaye ñun xam nañ ko, xam
kay. Man état la
nañ ne garde nga lu baree baree bari loo waxul.
kay. Mais dama bëgg rek nit ñi di xam ni am na foo xam ne foo dara xajul, dara xaju fi. Mais dafa am nit ñoo xam ne dañ nekk ay nitu fitna, nekk ay nitu naa feq. Yàlla moo leen bindee ñu nekk naa feq. Dafa am nit ñoo xam ne Yàlla moo leen bindee ñu nekk ay nitu seytaane. Dafa am nit ñoo xam ne Yàlla moo leen bindee bëgguñu ay nit yu nekk ci jàmm.
Ah, ñooñu nar nañoo sonn nag. Nekk ci at non, ñooñu koy fii lañ nar a gën a sonne d'abord, soog a dem ci Yàlla.
Man xiyaam dina métti te yàgg.
Yàlla moom yooyu fii la lay wan.
Gis nga nit ku soxor du sol dara mu jàpp ko,
Waaw, mooy li ma la wax, fii ngay sonnee.
du sol dara mu jàpp ko, forme ba du baax, te day yaakaar ni moo gën ñëpp wala moo dàq wax ñëpp.
Nga ne ko forme bi du baax.
Forme bu du baax, daraam du baax. Nit ku soxor laa la wax de, du def dara nit ñi apprécier ko. Day bari wax, foo ko fekk mu ngi jéem a lijjanti lu yoonam nekkul, foo ko fekk mu ngi jéem a jaxase ay nit. Nit ñi dañu war a delloosiwaat seen xel yi te xam ne àdduna amul solo. Wax mu yegg rek Yàlla la neex.
Wallaay, boo waxee mu yegg rek.
Ndax fii may wax ni xaw ma ba xam sama wax dina yeggam, ba xam dinaa fanaanam déet. Kon na lépp di rafet.
Am na ci solo.
Ndax Wally Seck kenn moomu ko. Wally Seck de ndaa la rek, ku ñëw mën ngaa tànq naan.
Géej la rek, géej ngay wax, ndaa day jeex.
Géej la.
Mu ngi nii. Wally Seck géej la, ku ñëw mën ngaa tànq te du tax te du tax mu jeex, parce que nag moom moom ku yaatu la.
Barke borom Tuubaa. Ndiolé c'est une sœur à moi. Dama bëgg nit ñi xam loolu, c'est une sœur à moi. Sama xarit la, sama rakk la. C'est que nit ñi nag ñoo seytaane, nit ñi ñoo dul bàyyi weer ci benn fan.
Waaw, loolu moom duñ ko def moom.
Ndiolé ak Mame Bassine, papa fans club Papa Boy Djiné dañuy def, dañ doon def tànn biir. Ma woo leen, ñu ñëw solu ci hôtesse yi, ñëw dooleel ma, xale yëpp ñëw solu. Fans club Papa Boy Djiné ñëw Gunaas toj tànn biir ba. Donc am na diggante yoo xam ne dara xaju fa, bu fa nit ñi jéem a xajal dara. Fu dara xajul dara xaju fa. Ñun ñëpp ñoo bokk suñu aar bi, kenn ku nekk li ngay lekk kenn mënu ko la tere tere lekk.
Déedéet,
Ki bëgg Ndiolé Ndeye Gueye mënul wax ba du bëgg Ndiolé. Ki bëgg Ndeye Gueye, Ndeye Gueye mënul, Ndiolé mënul wax ba du bëgg Ndeye Gueye.
déedéet.
Ki bëgg Mame Bassine, Ndeye Gueye mënu ci dara. Keneen ak keneen mënu ci dara. Kon nañu rafetal yëf yi. Aïda Ndiaye yaayu Ndiolé fu ma gis sax may kott
Mère Aïda,
foofu, parce que kooku mook sama yaay la, dee moo leen tàqale. Il faut nit ñi xam loolu.
mère bu mën a.
Te Sénégal nag doomu jommi quoi, on peut pas vivre tranquille daal, billaay wallaay tallaay.
Sénégal daal, Sénégal daal kenn loolu waaj naan kenn mënu fee am yaram.
Loolu tamit am na, kenn mënu fee am yaram. Maa ngi nii dama mën maa am yaram ndax yenn yu bari te sama yoon nekku ci sax nag, waaye day ñëw ba ci sama nopp yi, ay écho yu ñëw ba ci sama nopp yi di wax te li ñuy wax man ça ne me concerne même pas, xam nga sama yoon nekku ci. En tout cas daal yéeme na, Yàlla nañu Yàlla dolli sutura. Kii Jumboor yi, yow dafa mel ni dio Ndiolé ak Ndeye Gueye bokk nga ci ñi ko gën a bëgg, parce que yow da nga gis ne Ndiolé ak Ndeye Gueye seen kii ci kaw seen lu baax la, lu rafet la pour arrêter polémique yi, wax ju bari ji, Ndiolé fii, Ndeye Gueye fële, alors que ñoom ñaar gis nga li ci Ndeye Gueye wax. Bu loolu amul woon, bokk nga ci ñu yëkkatiwaat Ndeye Gueye ne ko yéegal ci kaw scène bi, yéen ñaar ngeen fecc def ambiance, te ba ñu yéegee la spectacle bi gën a neex, nit ñi gën a intéressé wu ci affaire yi.
Waaw, mais xam nga Aliou, aar benn nit mënu ko def.
Déedéet.
Xoola artiste boo gis mu bëgg a aati moo aar du sori, wala lépp lu muy def day sërxat, wala mbub mu mu yor dana ñaq xasaw xunn, parce que aar du affaire benn nit. Ba pare da nga gis ni Ndiolé bi mu yéegee Ndeye Gueye fekk si ko, dafa wane foofu aar, dafa wane boppam.
Waaw, ay nit ko
Parce que wax dëgg Yàlla, waxuma ñiy fecc ñu de, mais ñoom gis nga bi ñu feccee, xoolewu ma leen sax bis boobu fecc bi, mais dama daan xool, dafa ma joxaat ñoom niñ doon fecce. Parce que boo gisee Ndiolé ni mu tëbee ak tëb bi mu tëb, xoola buñ la ko doon wan fii ba suba da ngay xam ne sénégalais moo fecc. Te xam nga lan mooy aar? Xam nga aar moom mooy baat boo xam ni moo benn baat bi niñ koy waxee moom lañ koy wax ci anglais, moom lañ koy wax ci français, moom lañ koy wax ci làkk yépp. Xam nga lu tax aar la moo aar mooy aar li sa maam bàyyi. Looy aar leneen ñi may woo nekk fii di aar aaru tubaab du safe.
Déedéet.
Moo indi problème yi xew. Seetaan Nollywood mbaa nga seetaan novelas di për ñi loolu bëgg koo tegal dëkk bi. Mais gis nga bi Ndiolé feccee dafa rafet, après Ndeye Gueye fekk si ko, gisoo public bi sax dañoo wane ni ñoom kontaan nañ.
Waaw, dafa
Ba pare Wally Seck mi doon way, xam nga Wally buy way spectacle bi day am, parce que si Wally ngay xool. Mais bi ñu defee loolu Wally Seck, si Wally Seck sax ngay xool xam ne Wally mii kontaan na, parce que spectacle dafa laaj loolu. Dafa laaj ñeneen ñu xam ne léeg-léeg ñu yéeg animé ko. Yaa ngi dégg? Gis nga Ndeye Gueye bu doon tey dafa toog fii xuloog Ndiolé, Ndiolé xuloog Ndeye Gueye, dégg nga, Ndiolé xuloog Pendo, Pendo xuloog keneen, ñoom ñooñu nga xam ne ñoo bokkoon benn génération ñu koy tàqalikoo. Parce que bu ñu xëyee tàqalikoo, kenn ku si nekk di nga perte loo xam ne mënoon nga ko gagner si sa morom. Parce que art xoola génération par génération lay dem. Parce que tey su ma ñëwoon si Ndeye Gueye ne ko bàyyil Ndiolé, am ku ñëw ne ko ne Ndiolé bàyyil Ndeye Gueye, ñooñu di ruuxale, ñooñu ngay xool, mais ñoomu neen defe naa du ñu yàq seen affaire daal. Te ñooñu dafay laaj chaque jour pour ñuy teew ci spectacle yu mel noonu, lu mu ndaw ndaw ñuy wane ne démb kat nii la. Man pour man li ma gis mooy ñoom dañoo yéeg wane ni démb nii la.
Parce que gis
Parce que entre Sénégal ak Gambie benn cosaan bi la, benn aada bi la, lépp ñoo ko bokk.
Waaw, amul différence.
Benn nation la bu am ñaari président. Chaque jour ma wax la fii ne la Afrique du développé mukk lu dul Sénégal ak Gambie nekk benn. Ñu bëgg a boole Afrique dafa sori. Ñaari réew yi il faut ñu ànd nekk benn. Koo gis fii am na mbokk foofu, koo gis foofu am na mbokk fii, ñoo déggante ay làkk. Boo demee ci TikTok beeg Instagram beeg yépp, Gambien ak sénégalais ñooy la, Gambien mun na live, sénégalais dugg ci live am, sénégalais di live, Gambien dugg ci live am. Fañ ko defee aussi tamit foofu lañ ko war a defee. Parce que Sénégal, man pour man Sénégal ak Gambie amul, fépp Sénégal bi la rek. Yaa ngi dépp lépp benn la. Ñoom ñu dem ba foofu wane fa culture. Alhamdulilah. Xam nga man xaw ma daal, mais def nañ lu rafet. Kii sax dama gis Ndiolé fecc fecc bu rafet, man nag ma kontaan, ma ne ko yéegal yéegal, mu yéexamtalu sax. Xam nga moom sax man xaw naa ko ba max sax.
Waaw, daa xaw a kii quoi.
Wa bi mu xaw na tarxiis, man maa ko ba max.
Daa xaw a dëxëm moo tax.
Waaw, man maa ko ba max quoi.
Waaw. So man moo tax ma gis ci internet yi ñu bind Wally jubóole nañ Ndeye Gueye ak Ndiolé, mais musuma am ak Ndiolé problème.
Leen a xuloo.
Xuloowuñu.
Waaw, loolu moom.
Gars yi de moom xam nga ni mbind moom noonu la ñuy def di jaay.
Non, problème amul Mais maa Damay ndeysaan damay remercier suma xarit, sama doomu ndey ay dada.